Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, tabarakallahu, ñun ak ñoom la ñuy ànd ak ñun ci waxtu wu nekk. Ñu leen di ziyaara bu baax a baax. Beral nuyoo ak ziyaara Babacar Seck, bu gën ko xam ci Mbay Seck, tabarakallahu, ma nga fële ba Guinée Bissau. Saa su ne mu ñuy topp incha allah ci émission bi ci Facebook bi. Noonu la ñuy nuyu itam Pape Bokar Gaye, moom mi ngi fële ca Espagne. Noonu la ñuy nuyoo itam Nday Ami Wàdd fële ca Grand Médine, moom itam tabarakallahu ñoo ngi koy ziyaara bu baax. Ziyaara bu baax suñu doom, suñu xarit Amadou Makhtar Sey fii ci Géejawaay. Du manqué émission bi, jamono bu ci nekk mi ngi ànd ak ñun. Di nuyu bu baax waaye di ziyaar itam Sëriñ Tafsir Njaay fële ca Sàngalkam, moom itam tabarakallahu daf ñuy topp ci émission bi, waaye di def ay commentaires yu am solo, di ko ñaanal Yàlla. Waaye ñu ngi nuyu itam Sëriñ Moustapha Thiam, Mouhamadou Moustapha Thiam ca Grand Médine, di sunu sëriñ, di suñu doomu sëriñ, tabarakallahu, suñu baay Xalifa Thiam, suñu baay Mademba Thiam, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla saxal barke bi ci ñoom, waaye seeni mébét yal na Yàlla àggale ko ci njaboot gi bi jaay seydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, démb ñuy doon waxtaan ak yéen ci fawaidul wudu yi, ngëneel yi nga xamante ne moo nekk ci koor. Démb ñi ci doon waxtaan ak yéen, waxoon nañ leen ne ñett la. Bi ci jëkk tabarakallahu moo doon fawaidu ruuxiya, ñu waxtaanoon ci ak yéen. Ñaareel bi moo doon fawaidu ijtimaaiya, moom itam ñu taxawoon fa démb, xaw ko yaatal tuuti ba daanaka jotuñu woon a dugg ci ñetteel bi. Xanaa kon tey ñu jéem koo mottali rek incha allahu, ñu tëj foofu. Nga xamante ne koor daal bari na ay njariñ yoo xamante ne mi ngi ci biir. Tey ñoo ngi indi fawaidu saxiya, koor ngëneel yi nga xamante ne ak njëriñ yi nga xamante ne am na ko tabarakallahu ci wàllu wér-gi-yaram, wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama bi nga xamante ne koor dina ko indi. Moo tax mu ne koor yutahhirul amaa wa yuslixul maidata wa yunadifu l badan wa yuxafifu min watati samni wa thaqli l batni bi shahm. Nee na koor am na ngëneel ci jëmm ji, ci wér-gi yaramam. Moom nga dégg alayhi salaatu wasalaam doon wax ne suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Su ko defee tabarakallahu wér goog nga xamante ne làmb na ci biir koor, bokk na ci dafay laabal butit yi, maanaam daf koy setal butitu nit yi nga xamante ne nit bu lekkee ñam tabarakallahu ñam wi dafay transformé wu li nekk deret, tabarakallahu li nekk dese war a génn ak li war a dem ci sidit yi, lenn lu ci nekk fam fa war a dem. Bu ko defee kon koor gi dina la indil ak wér-gi-yaram, ndax dafay laabal butit yi, daf koy setal. Beneen bi mooy yuslixul maidata, biir bi ci boppam nga xamante ne saa su nekk su dul jamonoy koor yaa ngi ciy def, yaa ngi añ, yaa ngi reer, ba pare yaa ngi ndékki. Boo sante jaw sax wala géey, léeg-léeg nga boole ci njoganal ak tabarakallahu gerte caaf yeeg loo romb yóbbu. Yooyu nga xamante ne dafay mujj di dajaloo ci biir bi, ba nga xamante ne jamono bu ci nekk biir bi dafay fees, waaye biir bi dafay diis. Su fekkente ne jamono koor la, mën naa woyof, ndax diggante bi nga xëddee ci fajar gi ba ba ngay ndogu, diggante boobu tabaarakallaahu biir bi mën na fee woyof. Moo tax dafay yewanal biir, waaye dafay setal yaram moom koor. Dafay itam oyofal graisse bi nga xamante ne mooy nekk ci doomu aadama. Waaw, wa saqalil batni, diisaayu biir bi itam koor dafay waral mu wàññeeku, ndax biir tabaarakallaahu lekk yi nga xamante ni dafay ñëw di ci daje. Léeg-léeg sax nga lekk te fekk bi ngay lekk booba reesagul, lekk yooyu di ci daje mën naa indi jàngoro ci yow, mën na laa indil tabaarakallaahu ay metiti biir, waaye mën na la indil itam ay gàllankoor yoo xamante ni doo xam fu mu jóge. Ba ci sax lekk yi nga xamante ni yaa ngi koy jaxase. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne dafa lekk jën ba pare daal di jël njaram soow naan ba suur wala naan ba màndi, te xam nga ni jën ak soow ànduñu, ay contraire lañu. Su ko defee, su fekkente ne danga lekk jën, li ci gënoon bu fekkente ne yaa ngi naan, nga bañ a naan soow wala nga bañ a naan meew. Su fekkente ne danga lekk ndawal, nga mën a jël soow wala meew boole ko ak moom, ndax ñoom ñoo ànd. Su ko defee, lekk yooyu nga xamante ne dañuy jaxasoo, su fekkente ne bàyyiwoo ci xel ak fekkente gi ñuy fekkente ci sa biir bi, daf la fay jural jàngoro. Moo tax Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom moo dàq jàng ñépp, keroog bi nga xamante ni dafa demoon Éthiopie, tabaarakallahu, buur ba kontaan ci moom ba bi muy ñibbi mu koy jox ay sërica. Dafa boole woon ci sërica yi benn docteur, ni ko àndal ak docteur bi, comme ça bu ngeen feebaree ñu mën leen a faj. Mustafa alayhi salaatu wasalaam jël teraanga yépp daal dina ko docteur bi mën nañ la ko bàyyee. Buur mi ne ko lu tax? Mu ne ko nahnu qawmun laa namridu, ñun ay nit lañu yoo xamante ni duñu feebar. Buur bi ne ko lu tax du ngeen feebar? Mu ne ko ñun balaa ñuy lekk dañuy xiif, te bu ñu xiifee bay lekk duñu lekk ba regg. Dégg nga, kon nga dégg ne ñaar yoo xamante ne dafay joxe jàngoro mooy nit ki di lekk te fekk ne bi muy lekk boobu mi ngi suur. Xam nga am nañu sant jaw ñoo xamante ni tabaarakallah bu ñu lekkoon ba suur itam, bu ñu gisee ginaar lu mu tuuti tuuti daan ci coppati. Waaw, bu ñu gisee ndawal daan ci coppati, ndax mënuñu ko muñ. Léegi nag lekk yooyu ngay tegale dafay indi feebar. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñun nit lañ yu dul feebar. Li tax duñu feebar mooy bala ñuy lekk dañuy xiif. Kon liñ ciy dégg mooy bu fekkente ne yaa ngi ci koor gi, bu jant bi sowee rikk waay boo ndogoo ba pare bul forcer dara ci sa biir bi, ndax li la raw ci bëccëg bi yépp mënuloo koo dajale ci benn waxtu boobu. Soo defee da ngay lekk loo xamante ne ni ma ko waxe woon démb, biir bi nga xaaj ko ñett, benn bi nga def ci lekk, benn bi nga def ci naan, bi ci des nga bàyyi pour noyyi gi di fa jaar. Moo tax Seydi Xaaj Mar radiyallahu taala anhu nee na sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam inna taamayni maa fi batnihi ijtamaa walam yakun qattu shubaanan min ataami radiyallahu taala anhu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama amoon na habitude boo xamante ne daawul dajale mukk ñaare ñam yuy fekkante ci biiram. Déedéet, jamono bu lekkee balaa muy lekkaat dafay dem ba xiif, te bu xiifee itam buy lekk du lekk ba suur këll. Kon da ngay daal di dégg ne nit moom buy lekk dafay limiter lekkam, ndax loolu bokk na ci li koy jox wér-gu-yaram. Wax nañu ne Sidi Xaaj Ma radiyallahu taala anhu mos na ànd ak kenn ci ay njabootam, ñu dem ci benn barab ñu leen di berndeel ndeysaan. Bool yi bu ñëw rek ñu teg, Sidi Xaaj Maalik di naafila rek, di naafila rek, ba mujj rek njaboot gi mënu ko xaar, mu sàkk ko pour barkeelu ci. Sidi Xaaj Maalik jox ko ndigal mu ubbi boole, waaye bu mu ubbi mu gën a rafet rek mu laal ca, bu mu ubbi mu gën a rafet mu laal ca. Bi Maodo pare gestu gis ko mu soonu, mu ni ko ndax reer nga? Mu ni ko reer naa ba suur. Mu ni ko suur nga? Mu ni ko suur naa këll. Mu ni ko def nga lu xaraam. Waaw, lekk baax na, waaye lekk ba suur këll moom def lu araam la. Su ko defee kon li nga ciy dégg rek moo di ne Nit ki bu xiifee daal mën naa lekk, waaye buy lekk itam mu limité lekkam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul dajale ñaar ñam ci biiram. Waaye itam jamono bu xiifee, bu demee bay lekk, dafay lekk rek loo xamante ni dana ko may maanaam force pour mu mën a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Sidi Hajj Maalik radiyallahu taala wax na sax ne lahu salaasuuna yawman ma yaduqu siwa ma kaana ibta Bilalin dumma min tuamin, sallallahu alayhi wa sallam. Sidi Hajj Maalik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana toog 3 fan yoo xamante ne du mos dara ci biiram. Loolu nag li ko waraloon mooy ak ñàkk, ñàkk goo xamante ni dikkaloon na ko ba daawul am sax léeg-léeg lu mu lekk, donte ne yonent la. Xajar yi, maanaam xeer yi ak montagne yi, dañu daan réclamer sax ci moom ne ko ñaanal sa borom mu def ñu or, su ko defee nga jaay ñu mun ñoo jëfandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne rus naa ko. Waaye daf daan ñàkk bay toog 3 fan yoo xamante ni du am lu mu lekk. Bilaal Ibnu Rabaax moo daan dugg ci biir kër yi di fa seet loo xamante ne mën na ko fa amee, ba léeg-léeg dafay gis benn ñam wala mu gis tàndarma, mu tibb ci ab ngëb, ñëw bokk ko Sayyidul Wujud sallallahu alayhi wasallam, ne ko mosal lii ndax nga am loo dëgërloo. Lu dul tibub Bilaal booba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ko lekk ci journée ci diirub 3 fan yuy tegaloo. Loolu nag li nga ciy jàngi rek moo di ne yow mi nga xamante ne Yàlla dogal na tabaarakallahu sa loxo jotul sa ginnaaw, yow yaay limité sa bëgg-bëgg. Waaw, yow yaay limité sa bëgg-bëgg. Dañu ne ki gën a riche ci àdduna mooy ki gën a doylu. Su fekkente ne yow danga am njëgub, maanaam njëgub kilo mburu, yamal ci kilo mburu, nga bañ a dem ci yeneen barab yi, ma bañ a publicité, ba fay wuti ji ay tabaarakallahu mburu yoo xamante ne ëpp na kilo mburu, mbaa ngay wuti ji ay hamburger, mbaa ngay wuti ji ay leneen, ay neem ak yu mel noonu, pour que ne damay bëgg rek pour sama ndogu gën a neex wala sama nàngam, maanaam di yóotu ji loo xamante ne daal jotiwoo ko, da lay indil coono. Su ko defee kenn ku ci nekk fi wërsëgam toll na dépensam toll foofu. Waaw, kenn ku ci nekk yow yaa xam li nekk ci sa poos, booy dem ca marché ba nga yóbbaale loola te yam ca. Ndax marché moom lu mbir yi seer seer ak lu coow li bari bari, soo demee loo fa yóbbu rek mën ngaa am loo fa tollool loo xamante ne soo ñëwee defar ko itam dina mën a doon tabaarakallaahu lu mën a dugg ci biir gémmiñ, waaye dina doon lu mën a suural biir. Su ko defee itam nga wàññi sa bëgg-bëgg, limité ko, nga bañ ne diw daal gis naa muy jënd nangam, surtout sunu mbokki jigéen ñi nga xamante ne dañuy dem marché ak àndandoo yi, nga ànd nit mu yor dépense 5000 francs, nga yore dépense 2000 francs, nga bëgg tabaarakallaahu lu mu jënd nga jënd ko. Boo ñëwee rek sikkal sa borom kër wala nga xeeb ko, te fekk ne yow yaa topp ko warta topp, ndax nit ñi yamuñu. Su ko defee kenn ku ci nekk mu xool fi dooleem toll, mu yemale dépense am foofu. Dafay baax, ndax sang bi nga xamante ne moom lañ ñu royloo amoon na maîtrise ci boppam ba tabaarakallaahu daan limité lekkam, donte ne yonent la te mënoon amoon ay possibilité yu bare bari yoo xamante ne mënoon na ko def pour mën a riche, gën a riche sax ci li Yàlla bind, waaye doyloo woon na li ko borom bi subhaanahu wa taala jox. Su ko defee nga xam ne lekk dañu koy limité. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si daaj may wax na sax ne mulaazimul juu bil ahjaari muntasiran lakin dalika ma xad kaana min yutam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xamante ne daf daan taqoo ak xiif. Waaw, daf daan taqoo ak xiif ba nga xamante ne daf daan jël ay xeer di ko takk ci biir bi pour mën a am équilibre, pour mën a taxaw jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, jël ay doj takk ko ci biir bi pour rek bu taxawee tu sëgg, dafay taxaw jub mën a jaamu Yàlla. Te loolu li mu koy def def, Maodo nee na musoo gis ci moom ak tayal gu muy feeñal. Waaw, am na koo xamante ne tabarakallahu su wooree daanaka bu jant bi dawee tuuti rek boo ko gisee danga koy yërëm.
Buy dox ma ngay lem looso, ma ngay lem lemmi, tabarakallahu. Buy xool sax da ngay yaakaar ne kii xanaa dafa wànnent wala dara. Tayal, bu dee liggéey, liggéeyam day sooxe, ndax mi ngi tëdd, mi ngi noppalu ngir rek woor gi mu woor. Koor nag taxul nit mu tayal, koor taxul nit ki mu bàyyi liggéey, taxul nit ki mu bàyyi jaamu Yàlla. Waxuñu la sax nga woor rek daal di tëdd di nelaw ba jant bi so, yaay gën a néewle tuyaaba, donte ne def loolu xaraam. Waaw, ki woor yendoo nelaw ba jant bi so, deful lu xaraam, waaye itam tuyaabaam du bari par rapport ak ki nga xamante ne dafa woor ba pare dem liggéey ji, par rapport ak ki nga xamante ne dafa woor ba pare dem di sàkku ji xam-xam ak fu mu ko mënti jële, wala mu woor ba pare dem di déglu ji xam-xam ci jàkk yi wala ci jumaa yi wala ci majalis yi nga xamante ni dañ fay jàngale xam-xam ci waxtu koor wi. Ki nga xamante ne dafa woor, sol dàllam, dem di defi doxi ji ay yitte, di doxi ji ay farata, kooku moom moo ëpp tuyaaba ki tëdd nelaw ba jant bi so. Boo defee dañuy bañ nga woor rek daal ci tayal ba activité yi nga doon def yépp nga daal di koy bàyyi ndax xiif googu. Te wax nañu le sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam daana xiif, waaye daa ko yàqal jaamu Yàlla, ndax daana jël ay xeer di ko takk ci biiram pour mën a taxaw. Te boo ko gisee doo gis ak yokkat, doo gis koo xamante ne dafa tayal ci diiran muy dund loolu muy dund. Soo defee kon nga daal di xam ne koor itam nekkul loo xamante ne da ngay tëdd rek di nelaw ba jant bi so. Donte ne wax nañu ne nag nawmul abidi xayrun min ibadatil jaahil, mooy jaamukatub Yàlla su fekkente ne dafa tëdd di nelaw, nelawam yooya moom moo gën ki nga xamante ne xamul dara, wala nawmul aalimi xayrun min ibadatil jaahil. Boroom xam-xam bu fekkente ne dafay nelaw, nelaw yooyu moom moo gën ki nga xamante ne amul xam-xam ba pare di jaamu Yàlla. Dañu wax ne Iblis laanatullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay mës di ñëw ci jàkka ji, mu fekk Iblis ci buntu jàkka ji. Mu am koo xamante ni dafa tëdd ci buntu jàkka ji di nelaw, am ku nekk ci biir jàkka ji di jaamu Yàlla. Mu gis Iblis ni muy yoote, waaw, ni muy yoote pour bañ déranger kii nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Kii du Iblis?" Mu ne ko: "Ankay, man la." Mu ne ko: "Waaw, looy def fii te yow sa mission mooy yàq, te ngay gis kële ci biir jàkka ji di julli, nga taxaw fi?" Mu ne: "Damay bañ dem di yàqali kiy julli, après may yee ki nga xamante ne mooy tëdd ci buntu jàkka ji di nelaw, bëgguma ko déranger mu yeew." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Lu ko waral?" Mu ne: "Parce que kii di tëdd di nelaw boroom xam-xam la, te kële di jaamu Yàlla li muy def xamu ca dara, xamu ca farata, xamu ca sunna. Bu ko yàqee mënu ko réparer, xamul dara ci li muy def, day kàbbaa di sëgg di sigére." Mu ne: "Te su ma yeewee kii dana ko yee, maanaam dina ko xamal, bu yàqee dana ko jubbantil, dana ko defaral. Léegi nag moo tax bugguma déranger kii mu yeewu, moo tax may def ndànk nii." Loolu nag liñ ciy dégg moo di ne ndekete kon ki nga xamante ne mi ngi jaamu Yàlla te xamul, mën na ci jëlee coono te fekk ne du ci jële tuyaaba, wala bu cay jële tuyaaba itam coono ja moom moo ëpp tuyaaba ja. Loolu nag li nga ci war a dégg rek moo di na nga fexe gëstu, góorgóorlu ci sa wàllu jaamu Yàlla. Baloo ñàkk-ñàkk xam, nga fexe xam say faraid, xam say farata, xam sooy julli soo ci yokkee noo koy defaree, soo ci wàññee itam nan nga koy defaree, noo koy réparer. Ndax Iblis li ko gën a neex ci jaamu Yàlla bi mooy buy julli ba jamuj ci julli bi, maanaam mu def erreur ci julli ji, munu ko réparer, mu sëlma reprendre. Kooku Iblis day kontaan, day ree. Moo tax sharia dafa bëgg nga xam say faraid ba sooy julli, bu la yàq-yàq fekkee ci biir julli gi, bu mel ne danga yokk ci julli gi, nga war ko mën a sujjootal xabla salaam, maanaam nga war ko mën a sujjootal baada salaam, mooy après seulement. Su fekkente ne danga wàññi ci julli gi, nga war ko mën a sujjootal xabla salaam, mooy avant seulement. Su ko defee nga daal di xam yooyu. Bu fekkee da nga def yokk, def wàññi, nga sujjootal ko itam xabla salaam. Yooyu faaw nga xàmmee ko. Su ko defee du ñàkk ci émission yi incha allah yoo xam daañu ñëw ci wàll googu def ci ay leeral incha allahu taala.
Waaye daal nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiif daaw ko tee jaamu Yàlla, waaye xiif daawul tax itam muy tayal. Maodo radiyallahu anhu wax na ne yamuru shahru ay shahraani min zamanin walam taral ayna fil abyaati min xadam. Nee na ci jafe-jafe àdduna ak borom bi subhaanahu wa taala ni mu bindee àdduna ak ay nattoom ni mu koy defee ci jaamu Yàlla yi, àggoon na ba ci sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam daana toog un mois ferme wala 2 mois ferme yoo xamante ne cin du tàkk ci këram, déedéet, ndax ñàkk dépense bu mu joxe. 2 mois yoo xamante ni cin du tàkk ci këram, wala léeg-léeg mu toog weer boo xamante ni cin du tàkk ci këram parce que amul dépense bu mu joxe. Su ko defee kon yow mi nga xamante ne yow la Yàlla subhaanahu wa taala dogal léeg-léeg nga am, léeg-léeg nga ñàkk, da ngay daal di xam ne loolu borom bi teg la ak nattu la gu mu la teg, ndax teg na ko ku la gën muy seydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa nag alayhi salaatu wasalaam, lu ko fu Yàlla jaar ak moom, bu fa jaar ak jaam rek, loola jàngat war a doon ci moom, ndax lu Yàlla bind seydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Te àdduna bi ñëw ñu fi pour lekk ak naan, waxoon naa ko, wa ma xalaqtul jinn wal insa illa li yaabudun. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon da nga yëg ne àdduna bi dund fi luxe wala dund fi dund bu neex, dund googu indi wuñu fii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne addunya sijnun lil mu'min, sijnun lil mu'min wa jannatun lil kaafir. Nee na àdduna kaso la ci jullit, waaye pale la ci képp koo xamante ne danga weddi Yàlla, wala nga ne aljana la ci ko weddi Yàlla. Nee na àdduna kaso la ci jullit. Nit nag su fekkee te dafa nekk ci kaso, amatul liberté, amatul sañ-sañ. Kon ci biir kaso bi lépp lu la ci fekk ci loo xamante ne loola du woon wareef ci yow, loola danga koy bénéfice nga sante ko Yàlla. Comme àdduna kaso la ci ñun, kon lépp luñ fi am ci wàllu bànneex, wala ñu am ko ci wàllu taar, wala ñu am ko ci wàllu maxaama wala darajaat yum ci mënti doon, da ngay daal di xam ne loola bénéfice la bu ñu fekk. Waaye loolu préparé wuñ ko pour ñun ci àdduna, dañ ñu ko préparé le fële ca àllaaxira. Su ko defee kon soo nekkee ci àdduna, lépp lu borom bi subhaanahu wa taala dogal ci yow danga koy nangu. Waaye nag bu mu tax nga ne yàcc ni yasar, li ngay war a def yow, lépp loo war a def ci sa xeetu maanaam méthode pour mën a am, def ko. I'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan, wa'mal li axiratika ka annaka tamutu gaddan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy dund ci àdduna, na nga dund ba mel ni yow doo dee. Waaw, loolu ci dëgg mooy lépp loo xamante ni kuy dund daf koy def pour dund, defal loola. Soo waree am foo war a jaar pour am te loola dagan ci lislaam, defal loola, jaaral foofa. Même bu dee da ngay yanu saaku ñu lay fay, demal nga yanu ji saaku ñu fay la, moo gën ngay sàcc. Donte ne da ngay saaf sa gerte wala nga def café di ko jaay, def ko nga am ca, moo gën nga sàcc, moo gën sax ñuy jël xaalis di la jox, ndax yaddul ulya xayrun min yaddi sufla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi féete kaw di joxe moom moo gën loxo bi féete suuf di nangu. Kon lépp loo xamante ne effort may na la ko, wala capacité may na la ko, wala sax boog maanaam yitte may na la ko, defal loola pour nga am ko. Boo defee nag li nga war a def ba pare, li ci des bàyyi ko ci loxol Yàlla, ndax jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am. Nekkul ku liggéey rek am, nekkul ku sonn rek am. Yow daal liggéey moo la war, liggéeyal. Sonn pour am moo la war, sonnal pour am. Waaye force ma am, loolu moom sañuloo ko. Dinaa wax ne bu fekkoonte ne ku gën a sonn yaay am, soo demee ci port ba da ngay fekk ne ñiy yanu ñoom ñoo war a ëpp xaalis. Parce que benn bateau bu taxaw wala oto bu taxaw, nga décharger ko lépp ci sa bopp bi, lu ci ne dañ la koy yan ay saako yu diis, nga yanu ko dem yenni ko, delluwaat yanu dem yenni ko, ba oto bi jeex wala ba bateau bi jeex tàkk. Kooku bu doon sonn mooy tax am, yaay ëppale.
Mais boo gëstoo tuuti, ki lay fay dafay nekk ci benn bureau boo xamante ne bu ndaw la, mi ngi am clim bu koy upp, yoru lu dul benn bic. Bic kese la yore, te bic boobu ci lay signer pour ñu mën laa fay. Signature boobu nga xamante ne moom mooy tax ñu fay la, mu ëpp salaire fuuf bato bi nga déchargé. Kon coono taxul am. Waaw, Yàlla moom mooy séddale, te ni muy séddalee, ku ko neex lay jox la mu koy jox. Waaye kenn ku ci nekk nag, borom bi dafa natt ba xam ne lii moom moo gën ci yow. Yow nag, yow xëy na ci sa bëgg-bëgg ak sa yéene ak sa xérte mooy tax nga yaakaar ne war ngaa mën a am lu ne, waaye am na ñoo xamante ne am jigu leen. Waaw, nettali naa leen fii Saalaba. Saalaba dafa nekkoon benn nit boo xamante ne dafa sësoon ci Seydi Wujudi sallallahu alayhi wa sallam, mënoon jaamu Yàlla lool. Mustafa alayhi salaatu wasalaam, saa bu mësaana julli, bu gestoo ci Saalaba lay yem, ndax effortam ak gëmam ak soppam Seydi Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Saalaba amul woon lu dul benn yére boo xamante ne moom la daan sol. Su mësaana julli, bu ñu sëlmalee rek, day daal di jóg génn jàkka ji. Mu koy def ay yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetlu ko bés, mu woo ko, mu ñëw, mu ni ko: "Saalaba, maa ngi gis ngay def jëfu naafeq, lu ko waral?" Mu ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne ko: "Dama gis ne bu ñu sëlmalee doo def sax baaqiyaatu saalihaat, dañuy sëlmal rek nga jóg, te loolu màndargam naafeq la, lu ko waral?" Mu ne ko: "Li ko waral mooy benn yére bii laa am, ni yére bu jot bu mën a julli. Sama soxna su ma demee ci lay julli, sama taaw moom lay sol jullee ko. Léegi nag bugguma toog yàgg ci jàkka ji ba waxtu muxtaar bi raw leen. Moo tax bu ñu sëlmalee rek ma gaawantu dem kër ga summi ko, jox kenn mu julli, bu paree summi joxaat keneen mu julli." Xoolal kooku ci ñàkk ak ni mu sësi woon ci Seydi Wujudi sallallahu alayhi wasallam. Mais mu dem ba yàgg mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Teg maa ñaanal ma am." Mustafa ne ko: "Saala ba, tee ngaa mel ni man, te mooy tey ma am, suba ma ñàkk, tee ngaa mel ni man." Mu ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama lay ñaan pour nga ñaanal ma ma am alal. Bul sax am dut ci man, bés bu ma amee alal dinaa dimbali lislaam." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Boo demee nga jënd benn, maanaam nga wut xar mu jigéen nga yar ko." Saala ba dem defi pexe ba am xar mu jigéen, yar ko ci biir këram. Yàlla def barke ca xar ba. Xar mi tàmbali di jur, mais par seex lay jur. Jur gi itam sorentewul. Ci saa si, lu mu yàgg-yàgg, lu mu gaaw-gaaw, Saala ba daal ne am benn gétt. Gétt gi dem na ba xajatul ci biir kër gi. Saala ba génn dëkk bi, dem ci àll ba, def fa comme li pël yi def, def ay xayma, dëkkee foofa. Léegi nag foofu mu dëkkee ak fi jàkka ji nekk, yoon wi xaw na xëcc tuuti, ba pare lëndëm na. Saala ba dootu mën a ñëwati julli gee, dootu mën a ñëwati di julli fajar, ndax heure boobu ni muy mel ci moom. Kon xam nga ni kon pas-pasam mi ngi tàmbalee wàññeeku. Mu dem tuuti, Saala ba gétt gi yokk ba xajatul foofu, mu avancé gën a xóot ci àll bi. Léegi nag digganteem ak jàkka ji sore na ba dootu mën a julli si waxtuy juróom yi, par àjjuma rek lay ñëw. Léegi nag mu dem ba yàgg, gétt gi gën a bari, mu gën a avancé, gën a nekk ci àll bi, ba far àjjuma sax dootu julli seeti, ndax diggante bi muy xëy di toppatoo gàtt yi, war a sang yi, war leen a jox ñu lekk, war leen jox ñu naan, day occupé temps ba àjjuma bi dootul mën a assister ci jumaa ji. Ndeysaan, Saala ba léegi pas-pasam wàññeeku na, ñëwatul ci jàkk, julleetul waxtu juróom, mais julleetul sax juma. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne jullit boo xamante ne amuloo benn ngànt, nga bàyyi ñetti aljuma yu tegaloo julli ji woo ko, nee na dog nga ci lislaam. Ñetti aljuma yu tegaloo te amuloo benn ngànt bu sharia nangu, xanaa dangaa toog topp sa bakkan rek, wala nga topp say business rek ba tax julli ji woo juma, Seydi Wujud sallallahu alayhi wasallam nee na dog nga ci lislaam, génn nga ci lislaam. Saala ba toog ñëwatul juma. Mustafa fa toog ba yàgg rek muy waxtaan, mu wañaaru jàpp biir bi, mel ni ko biir bi metti, wañaaru ne: "Ah, halaka Saala ba, Saala ba alkuna, Saala ba alkuna," wax ko ñetti yoon. Benn frère am bu nekkoon ci biir waxtaan bi mu mujj roccee ko dem ci moom, ne ko: "Ah, tey li ma dégg ci yow, yonent bi wax ko neexuma." Mu ko lan? Mu ne: "Ma dégg naa mu wax ne dangaa alko, dégg naa mu wax ne dangaa alko." Waaye alku googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci moom, loolu moom mujj am, ndax Saala ba dem na bi génnee azaka jotee, yonent bi yónnee ci moom, Ne wax leen Saalaba mu génne azaka, comme que léegi am na alal. Bi mu xaymaa gàtt yi, nga xamante ne su fekkente ne dangaa am 10 xar, dangaa war a génnee benn ba. Bi mu calculer gàtt yi mu war a génne yëpp, dafa bari ba néegu koo génnee. Mu ne ah waa, xanaa lislaam léegi daa am santaas léegi. Daal di ne waa léegi dem leen ci yonent bi ngeen ne ko na ma may, après ba ma xoolaat sama xel dinaa génnee azaka bi. Xoolal, noonu la def ba génnewul azaka. Ba yonent bi génn àdduna, Saalaba génnewul azaka. Parce que ba ca déwan saa mu dajale ko indi ko, yonent bi daf ko gedd ni ko déedéet, téye ko, Yàlla nee na bu ma ko jël. Bi yonent bi génnee àdduna, Abubakar ni Sadiq toog, mu dajalewaat azaka indi ko, Abubakar ni ko lu yonent bi jëlul duma ko jël, delloo ko ko. Ba bi jamonoy Omar ibn Xataab nekkee ci xilaafa gi, mu dajalewaat azaka indi ko, gudd na fan lool. Bi mu dajale azaka bi indi ko, la ko Omar ni ko bés bu fi dellu seeti dinaa dog sa bopp, ndax lu yonent bi jëlul, Abubakar Sadiq jëlu ko, man Omar duma ko jël, na mujj tey nga ma ko fi yónneeti. Noonu la continuer ba dee, deewaale tabarakallahu ak murtad googu. Nga xamante ne kon li ma wax léegi ci tàmbali bi mooy maanaam am du ñëpp la jig. Waaw, am du ñëpp la jig. Am na ñoo xamante ne bu ñu amee rek daal di commencé bew. Am na koo xamante ne boo amee dépense bu doy sax, ndeysaan, nga commencé gis. Boo ko xool ci sunu jamono bi, am na ci ñoo xamante ne daanaka yow boo leen bëggee seeti sax, da ngay am complexe, parce que ñoom dañuy jàpp ne saa bu leen nit seet see rek dafay wut si dara ci ñoom. Waaw, am na ñoo xamante ne saa boo ñëwee di leen seet si, dañoo jàpp ne yow da ngaa ñëw pour wut si ci ñoom dara. Loolu nag complexe la lay mujj yóbbee, waaye mbewte la lay mujj yóbbee. Su ko defee kon nga xam ne ñàkk teewul jaamu Yàlla. Nga xam ne sayyidu wujudi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Yàlla yónni ko ci jaam yi, mu daan toog weer wala ñaari weer te cin du tàkk ci këram, te loolu dara yóbbe wu ko woon lu dul ak ñàkk. Kon yow bu fekkente ne Yàlla nattoo na la ko itam, war ngaa am kooko muñe. Waaye xool ko ak ñàkk gi yépp, àndu ci ak foqale, àndalu ci ak bëgge, moom sayyidu wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, àndu ci ak foqale. Waaw, baatu foqale wax naa ci keroog, wax ci lu bari sax jëmale ko ci lekk. Waaye noonu nit di amee foqale ci lekk, noonu lay amee foqale itam ci wàllu àdduna. Waaw, noonu la nit di foqale ci àdduna. Waaw, parce que léeg-léeg nga gis koo xamante ne teraanga bu nekk dafa yaakaar ne moom la yeyoo. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne tabaarakallaahu lu ñu yëkkati rek moom lañ ko war a jox. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne daraja joo ko jox mu xeeb ko. Waaw, am na koo xamante ne boo ko ñëwoon jox ko, nuyu ko, jox ko benn loxo sax, mu jàpp ne yow da nga koo xeeb. Waaw, parce que dafa bëggee, dafa foqale ci daraja. Loo ko jox ci cër rek mu xeeb. Am na koo xamante ne alal ji lu mu ci bari bari, bu ngeen séqoon 100 francs mu triandé la. Am na koo xamante ne lu mu bari bari alal, xeebul sa juróomi dërëm. Waaw, su gisee nga yor ko, dafa def yitte pour récupérer juróom bi doole ko ci ay millions. Kooku dafa fuqale ci alal. Am na koo xamante ne ci ay poste réew mi, gis nga fi koo xamante ne dafay dajale ay poste, benn nit juróomi poste mu dajale ko. Te 100 nit yu mel ni yow yu jàng li nga jàng nekk ci sa ginnaaw. Booy xool ci wàllu administration bi, doo comprendre. Da ngay gis kenn nit koo xamante ne dajale na ministère, dajale, nekk député, nekk maire, nekk chef de quartier gi sax, su moytuwul mu xëccoo ko. Yooyu poste yëpp mu occupé ko te mënu koo doxal yëpp, parce que bu ci nekk dafa laaj yitte boo ci war a def, bu ci nekk dafa laaj temps boo ci war a def. Moo tax affaire yi di sooxe. Waaw, réew mi ni muy doxee, boo ko gisee, li waral mu sooxe mooy dañuy jël poste yu bari jox ko kenn, te poste bu ci nekk dafa laajoon nit di ci veiller, toog di ci xalaat pour nan lay doxe. Bu laajee démarche mu jóg doxi ji ko. Mais boo yoree juróomi poste wala ñeenti poste, benn bu ci nekk nga war a xëy dox ci booba, doo ko matale. Su ko defee nag, yooyu dafa nekk, dafay bokk ci xir, dafay bokk ci foqale. Waaw, bu fekkente ne da ngaa yor benn cër te am nga ñu nekk ci sa ginnaaw, jàng li nga jàng war ko yor, da ngay doyloo bi nga yor. Wax naa léegi ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki gën a riche mooy ki gën a doylu. Su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ni mu meloon ci ñàkk yépp, taxul mu foqale. Sidi Xaaj maa ngi nee na: maa kaana yëkulu xayral xalqi munfaridan li anna dalika xiimu niksi wal barami, sallallahu alayhi wa sallam. Sidi Xaaj maa ngi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuta lekk moom kenn, weddi lekk Musa Ba mus ko def.
Musul wéet di lekk. Xam nga ni koo xamante ne dépasse yomb la, am na nu mu doon demee boo xëyee tabaarakallaahu dal ci njëgu ganaar. Tey jii nii ci jamono jii ma lay wax, am na ci kër yoo xamante ne soo fa duggoon ñaari dépasse moo fay am, ñaari cin. Waaye dafay am dépasse surga yi ak dépasse borom kër bi. Pour lan? Waaw, pour lan nga togg mbaxal jox surga yi? Waaw, ñi nga xam ay jarbaar lañu, ñi nga xam ay rakk lañu, ñi nga xamante ne ay doomi say doomi mag yu góor wala say doomi rakk yu góor ci biir kër gi, ñu toggal leen boolub ceeb jox leen. Borom kër gi ñu toggal ko ginaar dugal ko ci biir néegam mu lekk, jàpp ne moom mooy kilifa rek. Déedéet, baaxul. Kilifa du wéet lekk. Waaw, danger yi ci nekk sax dinaa koy faral di wax, ma ne kilifa du wéet lekk, rawante nag koo xamante ne am nga ñaari soxna wala ñett. Waaw, ma tooñ foofu, ku ci am ñaari soxna wala ñett ba ñeent, na ngay moytu di wéet lekk, parce que en général yi ñu lay def yépp ci lekk lañu la koy def wala ci naan. Lekk yi ñu lay jox ngay wéet di ko lekk, ci la loraange yi di nekk. Su ko defee dafay bokk ci muus wala yeewute ngay fexe di lekkandoog seeni doom. Léeg-léeg nga gis ci koo xamante ne dañu naan dafa poisonné jëkkëram. Léeg-léeg nga gis ci koo xamante ne dafay dem ci sëriñ bi mu defal ko dara, mu def ko ci lekk gi ñëw jox ko jëkkër ji pour mu gën ko bëgg, wala pour mu noobal ko ba lu mu yor mu récupérer ko ci moom. Léegi nag yooyu su fekkente ne yaa ngi faral di lekkandoo ak doomam, du ko ci def. Su fekkee def na ci yow loo xamante ak loraange la, nga taaj ñam bi ne ko ana sa doom diw, mu ne ko woo ko mu ñëw ñu reer, wala woo ko mu ñëw ñu añ. Su ko defee benn yoon dootu ko def, parce que xam na ni li mu lay defal yéenewu ko pour defal ko doomam. Su ko defee kilifa du wéet di lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul wéet lekk. Waaw, bu daan lekk dafay taaj ñam wi ñëpp sukkandoo ci. Ñu ne ko lan moo tax yonent bi daawul weddi lekk? Mu ne li anna zalika xiimu niksi wal baram. Mu ne weddi lekk ñaar la, mooy siis ak soxor. Waaw, siis ak soxor. Koo gis moo muy am maanaam boolu boppam di wéet, di ko wéetoo moom dong, dafa siis wala mu soxor. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel, boroom kër du wéet di lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan lekk, innal ghada wa ashal haadi ala dafafin ay kasratul aydi lam yusaf min ash-sha'ami. Sidi Haj Maalik radiyallahu taala anhu nee na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan lekk, nee na da ngay gis ndab.